Ne ko sunu waa dëkk, waa Gati Ngaraaf, ma ne bu leen fàtte sunu papa lay jàppale, Basirou Ndiaye, ànd seeg waa Ngaraaf TV. Ñoom ñii ni setu jàppale sunu papa, sunu mag Basirou Ndiaye, lépp ngir mu gañ élection yi le 23 juillet, incha Allah. Ñoo ngi nii, ay jàmbaar lan, ay ndaanaan lan. Fii boo xoolee xam ne ay xale yu nekk. Maire bi mi ngi nii, kii moo jàppale gone yi, moo taxaw jigéen ñi. Saa boo ko soxlaa mi ngi taxaw, toujours présent, mooy suñu papa Basirou Ndiaye. Kon nan defaraat carte yi, ñu waajal le 23, ñu dugg ci bureau yi, ñu jox suñu papa ndam li le soir du 23 janvier, incha Allah. Ànd ko suñu waa site bu mag bi di Ngaraaf TV. Kii moo ñu jàppale, kii moo ñëw pour indi changement ci commune bi. Kon ñun fii leen war a déparé, fii leen war a déparé, may ko doole, fu mu dem ñu yokk ko doole ba le 23 mu gagné élection yi. Kii mooy suñu papa, mooy suñu mag. Kon doole ji fii lay commencé, fii nga commencé fii. Ñun ay bañkat lanu, ay bañkat lanu, ay sëti Moussa Buri lanu. Ñun fii lépp fii la déparé. Kon ñun waruñu dara, warut a yombe fii. Ñun ay sëti Moussa Buri, Moussa Buri lanu. Sama bàjjen nga ne, bàjjen Jaaba, bañkat bu mag bi. Ñun gagné élection yi ba pare. Ñii ku nu àndal gañe nga, ku nu àndal gañe nga.
Dangaa nuru say nijaay ñuy Basiiru Njaay. Waaw, sàmbali am saqaak ma sata Kumba Sall ak daa Kumba Kumba Sall ma ca yana amari déggen gaa nag lat bambi daye jaar ga saala bige borom jagaajal. Kontaan naa, sama xol sedd na.
Waaw, su kon mbokk, salaamaaleykum mbokki commune Ngandiouf. Coalition Ànd Defar Tivaouane, commune Ngandiouf ak bal candidat Bassirou ñooy départ noonu. Gis ngeen ko ni ngeen ko gisee, génn nañu Gati Ngaraaf. Bi ñu génnee Gati Ngaraaf nag, ci la ñu dugg Bégal. Dëkku Bégal nag xam ngeen ko, mu nekk vraiment bastion boo xam ni bastion candidat Bassirou la, ak sunu frères yi ñu ngi fa, muy Saliou, muy Modou Sarr, muy Mor Bégal, responsable yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Waaye bi ñu génnee Bégal, ñu dugg nag dëkk bu mag ba di Mbul, ancienne capitale du Kayor. Ku jàng histoire du Kayor jàng nga Mbul. Foofu la ñu dugg noonu. Bi ñu jugee Mbul nag, ñu ñëw dëkk bu mag, Touba Gati Ndonga. Jaar nañ Touba Gati Ndonga. Bi ñu génnee Touba Gati Ndonga nag, ci la convoi bi gis ngeen ñu àndandoo noonu ñëw dugg Njenne Màkka.
Bi ñu duggee Njenne Màkka nag, ci la ñu jël piste bi nga xam ni moom moo romb Njaxeer. Ah, gis nga nag foofu nag, gis nga oto yi nag xaw nañu jaxasoo foofu, ndax gis nga yoon yi dafa bari te Kajoor dafa ganuse. Waaye nag Yàlla def na retrouvé waat nañu, ñu ngi retrouvé waat bi ñu dugg Njaxeer. Convoi baa ngi noonu ànd, incha Allah, dugg si biir Njaxeer. Ah, ñu teertu ñu nag ni ñuy tertoo buur. Tey nag Bassirou kontaan na, coalition Ànd Defar Tivaouane ak le candidat Bassirou kontaan na, ndax wax dëgg Yàlla, mobilisation bi ñu fekk Njaxeer, c'est une mobilisation exceptionnelle, mooy ñi ngeen gis noonu. Ah, tey moom les 107 villages de la commune de Ngandiouf, les 24 centres de vote, ñëpp représenté wu nañ fi ci meetingu Njaxeer bi. Ah, mboolem conseillers yi nga xam ne ñu ngi ci listu Ànd Defar Tivaouane ak Bassirou, ñoom ñëpp teew nañ ci meeting bi nga xam ne moom lañ def Njaxeer. Kon nag mi ngi noonu, dugg si nañ Njaxeer. Ah, yaakaar naa ni gis ngeen Njaxeer nag ak ni ñu accueillir, gis ngeen dëkk bi ni ñu aligné woo, ni ñu organisé woo, macha Allah. Gis ngeen penc mi ni mu yaatu, gis ngeen Njaxeer nag, xam ngeen ni ca dëkku cosaan yi la woon. Képp ko xam ne yaa ngi woon Kajoor, waroon falu buur, ah, da nga ñëw Njaxeer nag ñu rëkkal la say junjung. Tey nag Bassirou ñëw na Njaxeer, waa Njaxeer dalal ko. Gis ngeen penc mi ni mu yaatoo, gis ngeen jumaa ji, macha Allah, ni mu rafetee, waaye gis ngeen organisation bi nga xam ne moo nekk Njaxeer. Jaarama la jeunesse de Njaxeer. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax nag sunu conseil yi fi nekk, Moustapha Sall nga xam ne mooy responsable zone Ngandiouf, zone pédagogique bu Ngandiouf, di directeur d'école à Ngandiouf. Waaye fekk fi ay les étudiants, Malick Sall, fekk fi Soxna Ñanga, fekk fi Soxna Khady Dieng, ñi nga xam ne ñoom ñëpp ak waa Njaxeer àndante nañu accueillir tey population bi nga xam ne moo déplacé wu ñëw ci biir commune bi, ñu jóge ci commune bi yëpp ñëw fii ci Njaxeer ci seen meeting d'ouverture. Ah, xam naa ni nag liñ ciy bëgg a topp, comme waxtu wi dafa xaw a sori, fas yéene rek kenn ku ci nekk rek delluwaat jël sa place mu toog, ñu commencé nag programme bi, ndax programme bi xaw na gudd te temps bi gàtt. Kon nag kenn ku ne rek dem jëlaat sa place, incha Allah, ñu tàmbalee orateurs yi, commencé ko ci par le chef de village de Njaxeer, sunu nijaay Malick Dieng. Kon moom mooy ubbi waxtaan wi.
Ki nga xamee ni si nii mooy sunu maire Bassirou Ndiaye. Kenn ku ne na nga jàng Fatiha, jàng Fàllaxe, jàng Naasi, nu dalale ko ki nga xamee ni si ni mooy Bassirou Ndiaye mi nga xamee ni moom la ñu bëgg mu nekk maire bi. Yal na ko Yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Qul a'udhu bi min sharri ma khalaqa, wa min sharri ghasiqin iza waqaba, wa min sharri naffasaati fil 'uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salaamun mucc, wa salaamun mucc, wa salaamun mucc, wa salaamun mucc, wa salaamun jàmm, wa salaamun jàmm, wa salaamun jàmm alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xamee ni moo la yëkkati, yal na ko suñu Borom jàppandil ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon mu mel ni Bassirou Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu, di la dalal jàmm. Dal gi nga xamee ni si ni moom lañ lay dalal jàmm, ñoo ngi ko jëlee kàddu yi ci kàddu imam ak kàddu chef de village mii nga xam ni Yàlla dogal na ñoom la ñu dénk dëkk bi, ñoo ko yor ginnaaw sunu Borom bi nga xamee ni si nii moo nu bind. Yow nag, Yàlla dogal na fii da nga fee dëkk, ndax Gëti Ngaraaf ak Njaxeer ak li Baare Jóob mi wax, Ndoob ak Ndoobaat, Gàdd Bitiw, mën naa la ni zone bi yëpp, communauté rurale bi yëpp, kenn ku ci nekk ku nekk xam na yow yoway kan. Kon li nga xamee ni si ni moom ngay wut, chef de village wax na ni fépp fu nga xamee ni si ni jëm nga fa, ànd na mbooloo mi, ànd nañoo yow jëm foofu. Kon yal na Yàlla jàppandal li nga xamee ni si ni moom la bëgg. Nu bokk góorgóorlu, te ndaw mooy yor am réew. Ndax ndaw bu fekkente ni lu muy wuti la, moo ciy gën a gaaw mag. Su fekkente ni si ni lu muy jëli la, moo ciy gën a gaaw mag. Te xam-xam yi nga xamee ni si ni léegi Yàlla dogal na ndaw ñi xam nañ ko, wax dëgg Yàlla ñoo ñu ci gën a xarañ. Yàlla dogal na itam dëkk bi ñii fi nekk, nga xam ni si ni ñoo fi ndaw yi, di Moustapha Sall mi ak ñi nga xam ni ñoom la àndal ñëpp, di góor ñi ak jigéen ñi, li ñu xam ci ñoom mooy fulawu, takku, lépp lu ñu war a nekk ña nga ca. Yaakaar naa nag sëñ Bass, lii ma wax nii am na lu bari loo xam ne si fekk naa ko ci, ndax sunu baay Mbay Njaay, communauté rurale bi fu nekk ànd nañ fa ak moom, fu nekk ànd na fa ak Njaxeer, terlente bu nekk terlente na ko Njaxeer, ba ni mu ko yoree, ba ni mu ko bàyyee, te amul fenn foo xamee ni si ni ci communauté rurale bi am nga rëq-rëq wala nga am jafe-jafe. Loolu moom it Yàlla defal na ko loolu ba mu jóge ci loxoom dugg ci yeneen loxo yi ci des. Ngeen demee tam ba nga xamee ni si ni soxla ngeen ko, yéen itam ngeen nekk ci di ko doxal. Kon loolu yal nañ ci Yàlla may ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ ci war a wax lépp, li Baare Jóob wax bari na, waaye nag comme Yàlla daa dogal ay dëkki dëkki nekk fi, ay niti nit nekk fi ñoo xam ne responsable lañu, yoo xamee ni dañoo war a wax, dañ leen di delloo kàddu gi, yëgal ni daal chef de village moom li nga xamee ni si ni ci la ne mooy li gone yeeg jigéen ñi bëgg, ànd na ceeg ñoom tey, ànd na ceeg ñoom ëllëg, ànd na ceeg ñoom guddi, ànd na ci ñoom bëccëg, ndax ñu gone yeeg jigéen ñi ñoo moom réew mi. Kon yal na Yàlla jubal lépp. Wasalaam.
Jërëjëf Samat Ndiaye, jërëjëf, tàccu leen ko.
Loolu sama ndaw la.
Wax ji rafet na, macha Allah.
Ñu dugg rek ci représentant Njaxeer yi, sunu conseiller yi. Dañuy jox ki nga xam ni mooy mag ci Bassirou Ndiaye, sunu mag Fat Ndiaye, mu wax ci famille boobu yépp bala ñoo duggaat nag ci conseil yi nga xam ne ñoo nekk Njaxeer. Kon soxna Fat Ndiaye, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, asalaamaaleykum yéen samay mbokk, yéen waa Njaxeer. Man Fan Ndiaye, bu ma waxee Fan Ndiaye Mbay Ndiaye rek, yéen xam ngeen ni yéen waa Njaxeer xam ngeen ni man ñëw naa. Ma ànd ak sama rakk ji nag, sama rakk ji baax ji, Seex Basiiru Ndiaye, Mbay Ndiaye jur ko. Te yéen waa Njaxeer, Mbay Ndiaye 100%, Mbay Ndiaye ngeen am, Mbay Ndiaye 100%. Lu ko waral muy Ndanti Jeng, sama yaay Ndanti Jeng, maamam ak maamam waa Njaxeer ñii ñu bokk ndey ak baay, ndax ab sa jóob la ak Awa Ndaw rek, kon ñoo bokk ndey ak baay. Tiituma waa Njaxeer, ndax nañ jàppe woon sama baay, dañ ma jàppale sama rakk ji Seex Basiiru Njaay, Yàlla may ko ndam. Waaye li wër Njaxeer ak li nga xam ne mooy tund Njaxeer, te ma bokk ak ñoom, bokk gi ma bokk.